Yow xam nga nu mu demee, kee xam na nu mu demee. Bës xam nga nu mu demee. Tey bu fekkoon 6 ans yi nga def année balance, yaa ngi koy bëri di daan. Qu'importe sax ngay daan wala na ngay bëri rek chaque année di daan di daan. Kon tey fi ñu tudd mbër yu mag yi wala mbër yi fi ñu toll foofu ngay toll. Parce que mbër yu mag yi fi bëri yëpp yëpp am nga départ ndoor ak ñoom. Soit que mu nekk mbapat, soit que ñu xam la bu baax nga ñu la doon séentu foofu.
Dëgg la.
Loolay problème. Kon bu demee ba kale rek ñu xam ni y a quelque chose quoi.
Dem la.
Waaw, loolu tolof tolof la lu ma ci neex.
Nee na bu demee ba kale yaa quelque chose.
Waaw, bu demee ba kale yaa quelque chose. Kon quelque chose boobu lay expliquer nii.
Waaw.
Ah, maanaam jógee ci défaite ba pare aussi monde bi moo changé. La lutte actuellement dafa am beneen mode économique la am, modèle économique. Parce que avant bi ngeen di daan bëree, boobu c'était des combats d'amateurs. Mais léegi combat supporter la.
Dëgg la.
Mbër yi nga xamante ne dañuy drainer ay fulo fulo ful. Loolu la promoteur yi di gën a wër. Te ñii ay mbër amateur la. Pour ñu bëree nag il faut ñu nangoo bëree ak ñi nga xamante ne ay xale yi di dem la. Ay ñoom Diop 2, ay ñoom ci Cité bu Ngor, ay ñoom Jeex Jaam buñ la ñemee te aussi parce que moom am na kattan. Boo xoolee bu ñuy nangu di bëri ak Naaru Sogaas, parce que dañoo xam ni amul doole bu ñu am ñoom. Xam nga moo tax donc moom da ciy am chance. Zos xale yi bëgg nañ bëri ak moom. Parce que combat mu lutteur amateur la, mais amul yenn doole. Yenn nag te ngeen am poids mën a bëri.
Dëgg la.
Donc moo tax mu xaaw a jafe. Mais su ma sañoon, pour mu neex da nga nangoo bëri boo yi nekk en route di avancer.
Dëgg la.
Parce que promoteur yi déjà day sawar parce que xale yi dañu mën a mobiliser.
Dëgg la.
Fàttuwaale yeneen trou. Waaw, mais boo bëggee bële bëri ak say moroom ñu nekk say génération, doo gaaw a am combat.
Dëgg la,
Te du baax ci yow aussi.
Dëgg la.
Waaw.
Di xoolal saison bi avant moo daaw xaw ma. Ñu ngi mën a proposé Diop 2.
Voilà.
Te boobu bëreegul nii sax, ah, est-ce que du daaw xaw ma daaw ji. Ma ne non, mais boo fekk mu ngi ay 9 combats 9 victoires. Ah.
Voilà.
Ma xam ne mi ngi ci lancé bu baax. Ma ne non, pare naa pour bëre moom.
Oui.
Parce que maa ngi koy dégg te xam naa ko te fi mu dëkk yëmbal la dëkk.
C'est ça,
Xam nga ko fi yéen a bokk presque banlieue bi da nga koy xam.
Si.
Te mbër bu nekkee si normal, bu nekkee si lancé boobu dafa commencé am ay génn ay 6 7 bay 9 victoire rek. Nga xam nit ñi ñu ngi koy topp
Nit ñi ñu ngi koy bàyyi xel.
Ouais.
Parce que nit ñi boo daanee dañuy ñëw, boo daanoo di nga gis ay ñaar yu commencé wàññeeku. Ma ne ba bàyyi Zalox, ma ne ko non, boo ko lijjantee ma jël ko. Boo fekk bëreegul nii may wax ak yow nii, kon amuñu problème pour bëre ak ñoom.
Voilà, c'est ça.
Parce que comme li nga wax, mbër ama ñun ay mbër amateur lañ. Dëgg la, ñoom ay dañuy am loolu yàlla moom moo koy def, dañuy ñëw àndaale si xam nga pour ñun sax pour ñu génn, pour ñun ñoom ñu bëri, ñun ñu bëri ñooñ sax moo ñu gënal pour ñun ñu génn quoi. Mais ñooñu ñëpp amul koo xamante ne bu ñu ma ko seet soon tey du ma bëre moom, amul.
C'est ça.
Mbër yu bees yi, voilà, yu bees yi sax.
Waaw.
Moo la gën a daal.
D'accord, boo xoolee Zarko loolu la def.
Non, moo ma gënal yu bees yi, moo ma gënal.
Boo xoolee Zarko loolu la def.
Noonu la def ba bokkaat ci làmb.
Voilà, da ngay bokkaat ci làmb. Zarko bi mu ñëwee, bi Zarko ñëwee,
Par rapport ak fi mu jógee.
Dëgg la.
dafa song xale yi nga xamante dañoo am mbooloo, ay ñoom Ada Fass, ay ñoom ñaam bu ndaw.
Non, dëgg la, dëgg la.
Da ci am cachet bu baax ba pare mën na leen daan parce que daxuñu ko bëre, ëpp ñu ko doole.
Dëgg la.
Foofu rek la carrière de pour man yow ni nga xamante ni génération 2008 2012 la yu mel noonu. Bëre am leen beneen plan de carrière bu bees. Mu bañ a nekk seen ancien plan de carrière.
Dëgg la.
Parce que làmb loolu la laaj fu mu toll nii.
Non, dëgg la, parce que Zarko rek day yee nit ñi quoi. Li nga wax tamit si Naar Sokaas aussi tamit rek day ma koy conseil, moom suma frère la quoi. Mais des fois muy xaw a entraîné tuuti tuuti.
Waaw, ñu entraîné, c'est ça.
Parce que naar dañuy di gëj a gise quoi, mais moom suma waaye la, ñoo départ loolu làmb quoi.
Effectivement, voilà.
Parce que fi mu taxaw boo yëpp nangu nañ bëre moom rek. Comme ni comme noonu nu mu demee la.
C'est ça.
Parce que dañuy jàpp ni booy dañuy jàpp ni ñoo ko ëpp doole wala naaru du préparer combat.
Waaw,
Ñoom loolu la ñuy teg seen bopp. Mais tey booy boo si wax tey yaa Tigre yéenay bëre. Di nga ne Tigre daanaan la di gëj na bëre. Waaye ku ko jël dina xam ni kat di nga fa fekk dara.
Dëgg la waay.
Loolu moom mooy problème bi quoi. Moo tax
Mais kon yow yaa ngi saf mbër ba léegi. Mais 6 ans bëri woon, est-ce que yaa ngi saf mbër?
Non, bëri na trop, bëri na trop.
Ah.
Mais defal rek, xam nga
Bon, Bokar, est-ce que kii muy saf mbër? 6 ans bëri woo.
Waaw, 6 ans bëriwul de. Ah, en tout cas rek.
Ah, est-ce que yaa ngi saf mbër?
Non, bëri na de.
Ah.
Non, bëri na, bëri na, non, bëri na, bëriwul.
Ndox bi Ndox bi mu ngi weex ba léegi wala lewet na?
C'est que bëri na, bëriwul. Xam nga mbër des fois si yow lay nekk, ci nit ki lay nekk rek.
Non, man li mu la wax dama la ndax yaa ngi saf mbër ba léegi.
Maa ngi saf, waaw, maa ngi saf mbër.
Yaa ngi saf bu baax, mais li saf mbër mooy ça veut dire que da ngay dem di mbapati, dem di entraîner.
Dëgg la, dëgg la.
Di contact Affaire yooyu noonu di def.
Est-ce que loolu yaa ngi koy def? Di contact, est-ce que loolu yaa ngi koy def?
Non, gëj naa équipe école ba nag, su ma la sérieux.
Ouais.
Gëj naa école ba.
Su ma juumul sama fin ba pare rek boobu aw ma combat ay 3 ans woon naa ko, am na benn dëkk bu ma doon nekkoon di bëre. Su ma juumul ma woo ko boobu def naa 3 ans bëre moom ma sonn ma dem ci àll yi di bëre. Su ma juumul woon woo naa la di la expliquer ne la maa ngi ci àll bi côté Fatick yooyu ay Mbassis ak yooyu noonu quoi. Parce que maa ngi fa woon di ànd ak Quench di bëre ji quoi. Boobu du ñu ànd sax parce que fi ñu dem dañ fay daje quoi. Parce que moom mbapat après parce que dama doon dem par weekend bu bëriwuma Dakar nag, mais dañ daan mbapat foofu ci àll bi lu bari. Boobu def naa 3 ans bëriwuma. Après ba ma ñibbisee fii nag laa commencé def ay liggéey yu ndaw rek.
Léegi yaa ngi nooyal quoi.
Non, nooy lu ma sax parce que bëre te loolu dafa metti, ngay bëre te doo am combat.
Dafa métti de.
Trop. Ngay contact doo après xam nga looy nekk machine ngay nekk ci écurie bi parce que man dama maanaam sa xol la. Tey boo gisee xale boo ñëwoon ci écurie bi tey net da ngay fekk ay xale yu bees. Li ñuy bëre yow du la convaincre. Après yow yaay mujjee da ngay mujjee di sonn. Da ngay travailler ak xale yi di liggéey xale yi maanaam après da ngay dem ba commencé sa jël sa jot, sa temps di leen ko def. Mais tey boo amoon combat nekk seen biir day maanaam da lay gënal. Kay amoo combat nga nekk fi boo tey moo nekkoon écurie Lamsar 2, 3 jours, 4 jours rek damay bokkaat. Parce que da ngay gis loo xamante ne ay erreur la yoo xamante ne nit ñi dañ ko war a defar quoi.
Dëgg la.
Da nga fay gis ay xale yu ndaw yoo xamante ne aussi nit dina da nga leen la war a defaraat. Parce que ni ñuy bëree du yow ni nga doon bëree fii.
Dëgg la.
Heure bi ñuy ñëw entraînement yow du la arrangé. Heure bi ñuy pare entraînement du la arrangé. Da nga leen di tàggat di la tàggat, après yow da ngay mujjee dem ba bokk. Soo juuma tut boo amul combat rek boo moytuwul est-ce que doo mujjee nekk coach yor mujjee yor écurie bi. Wala boo amaalee sa combat nag ñëw. Teg ñëpp si règle na la nii ak nii lay demee.
Dëgg la.
Nga ànd ak ñoom liggéey.
Mais est-ce que écurie Lansar ñu ngi lay taxawu? Est-ce que sa manager, sa coach, ñoom Max Mbarga, est-ce que yow ñu ngi lay taxaw comme ni ñu la doon taxawu?
Waaw, man sama coach Père Aline Diop mooy sama coach. Tey yàlla na ko yàlla yërëm.
Amiin, amiin, amiin.
Parce que pas boobu lu coach war a def lay def. Julli ngay def da ngay sëlma rek mu woo la téléphone foo ne yow la ñu xaar. Nga ñëw contact sax da lay mere. Essayé day son président Cheikh Niang tamit ñu ngi déggante, Max tamit des fois ñu daje stade. Ñu déggante sax du bëri parce que des fois su ma ñëwee écurie ba mi ne ma non bu ñëwee na ñëw, bu ñëwee day am combat. Ma ne ko non du ñëw, affaire du ñëw. Man su ma ñëwoon ci écurie ba tey tey damay bokk parce que damay gis damay mujjee nekk sax di leen entraîner. Parce que ñi fay nekk ni ñuy bëre yow du la arrangé comme li ma waxoon nii léegi rek. Moo tax damay bëgg su ma doon ñëwaat écurie Lamsar day fekk ma daal sama combat.
Kon ñaata at tegoo sa tànk écurie Lansar?
Non, pas ñaata. Tigre Quench buy bëree bu amee combat damay dem. Tigre bu amee combat, Tigre Junior bu amee combat damay dem.
Dëgg la.
Ñooñu ñëpp ñooñu xam nga ñooñu samay Quench sama doom la presque. Tigre Junior noonu la mel si man. Parce que Quench koo xamante ni premier combat am yaa ko yóbbu arène ba tey. Kooku sa nit la quoi. Mu sañul bëre te dew ma. Bu ma fekkee si dëkk bi sañul bëre te dew ma. Buy entraîné sax daf may woo ba këram sax, biir këram dañ fay contacter may taxaw di xool wala des fois di jàppante nii mu jeex. Mais ñooñu samay nit lañ. Tigre Junior tamit sañul bëre te du ma dem écurie ba xool ko si la lay nekk quoi.
Si la Dembélé.
Waaw, pourquoi pas mu ne Tigre Junior bu ñuy bëree ak Quench, pourquoi pas? Kon day wane ni amuloo relation ak ñeneen ku mel ni Siteu. Ku mel ni xanaa seen diggante dafa xaw a ñagas.
Waaw, non, Siteu suñu diggante, Siteu sama frère la, suñu diggante ñagasul de. Mais amuñu relation. Parce que dégg maa yow am nañu relation, damay ñëw sa kër di la seet si.
Effectivement.
Bu mu la fekkul damay toog sa saal xaar la.
Dëgg la waay.
Soo ñibbee su ma demee sa jabar dina la diw ñëw na. Su ma la namee dama lay woo. Parce que man ak yow am nañu relation. Mais Siteu duñ déggante téléphone, sama waay sama raq la nag. Dama ko respecté bu baax. Essayé du dugg sama gaala xaw ma gaalam du mu fa dem. Essayé mais bu dul loolu nag ñi fa des yëpp ñi ma lay wax nii ñu ma respecté lañ.
Loolu lu koy indi xanaa doo leen contact wala boo leen dajee entre écurie ba doo leen nuyonte et tout.
Non, xam nga non, bu ñu dajee écurie dañuy nuyonte, bu ñu dajoon fii ci mbedd bi rek dañuy nuyonte. Loolu amuñu problème boobu parce que fu ñu dajee dañuy nuyoo. Essayé mais xam nga écurie ba des fois dafa amoon ay mbër yu kaamil yoo xam ne dañ fa jóge. Ku mel ni Fëgala, Nees, Aline Diop numéro 2, Pakala Junior, Super Étoile.
Ne ko réel.
Ne ko réel. Xam nga ñooñu ñëpp ñu nekk ay génération boo leen gisul tey si écurie, tey boo demoon écurie ba demale ñi ngi fay fekk tuuti sax la ñuy nekk ay say morom jarbaat la ñu nekk wala say morom doom la ñuy nekk, ay say xale ay mbocc mbocc nga fay fekk. Xam nga ñooñu tey bu poids boobu roccee ko écurie Lansar, même buy dund tamit du dund en 100%. Même buy dund. Parce que poids boobu limal ne Fëgala, Nees, Super Étoile, Pakala, Aline Diop numéro 2. Ne ko réel.
Sentel.
Sendel, Baye Ndiaye, Tigre. Bu ñu écarté tuuti Loolu ëpp na, loolu rek équipe la, loolu rek fu ñu nekk rek.
Loolu équipe la.
Fu ñu nekkoon loolu tey fu loolu rek bu ñu beroon tey écurie rek dañuy sa kanam lañ jëm.
Dëgg la.
Poids boobu bu wàññeekoo rek, bu wàññeekoo fenn rek, problème day am. Parce que li nga ma presque ñu bëri voyagé nañ. Mais am na ñoo xam ne ñu ngi fii chaque jour yaa ngi déggante ak ñoom. Ñoom tam problème bi mu am la ñu am ah. Dañoo gëj a bëri rek découragé toog.
Dëgg la.
Aliou Diop Kër Massar a nekk, moo nekkoon staru écurie Lamsar, Aliou Diop loolu. Parce que da daan ñëw écurie contact, du daan kenn. Bu demee moom buy bëre ñi moom amul kuy ñàkk confiance yi moom, parce que far force day daan. Mais bu ñëwoon écurie ba 20 mun na contact 20 fois du daan kenn. Ba paa bi da daan xuloo di kaas sax, mais mi ngi Kër Massar, amul combat. Dafa dem ba découragé, bàyyi bëre, te star la bu doon bëre jarul mun nga def nii sax te day daan. Xool, mun nga def nii gëmu balaa ngaa xoolee day daan. Dafa miinoon géew bi. Ay Pakala Junior, Fëgga la, ñooñu ay ndaanaan lañ. Ñooñu ñoo doon loolu moo taxoon écurie Lamsar dañoo def 3 ans xaw ma 4 ans di jël pied. Loolu jarul ma koy nettali parce que yéen a ma ko gën a xam.
Ñoo doon def classement.
Non, yéen a ko gën a xam. Ay def nañ 3 ans wala 4 ans dem jël pied. Parce que mbooloo boobu moo fa amoon.
Dëgg la.
Ñëpp dañoo nekkoon bokkoon ndey bokkoon baay, dañoon dem sax du am sax naan kii mooy tëdd fil bi ak affaire yooyu noonu.
Léegi yow kon nan ngay def ak ñoom Lamine, Mama Lamine, ñoom Abou Ndiassé, seen relation ak ñooñu?
Non, sama relation ak ñaar moom, ñoo ñëpp samay fils lañ. Mais comme lu ma wax léegi rek, seexuñu, amuñu relation fils. Yow gars yi, dinaa la gis de si loo nekk. Maa ngi ñëw nii sa gaale quoi. Wala alors dama am combat, dama bëgg même boo ñëwul sax yow ñëwal rek, wala dama am combat allo. Des fois boo amee combat mun naa ko yëg ci groupe partagé bi, ma gis ni am na combat. Après soo ma ko waxul, des fois su ma amee temps man booy xool lu bëri bëri nag, boo may seetlu combat ko ngay gis stade, combat Tigre Tigre. Wala ma ñëw stade sama coobare bopp rek. Mais wala ma ñëw nii wala, mais lamb yu bëri du ma ko yëg, wala du ma ci, wala su ma ñëwee dama yëg ci kaw rek toog jàpp sama ñaambur quoi. Mais ñooñu ñëpp aussi samay frère lañ. Xëy na tamit nit koo sentir rek wala koy nekkal ngay mën a nekkal. Man Fëgala bi muy nekk fii nii, Fëgala démb rek ñu ngi waxtaan, ma ne ko yow ba nga demee États-Unis def na 3 ans ñëwuma sa koñ Lamsaar. Ñëwuma fa. Su ma jógee Lamsaar beneen côté bi laay dem Kër Tidiane Faye laay ñëw. Fëgala da jabar ji da daan togg, péage bi moo ñu séparé. Jabar ji bu yexee añ daf may woo téléphone ne ma ñëwal, jéggil nga ñëw. Ma ne ko du ma ñëw de, sama oto amul essence de. Mu ne ma non, boo ñëwee ma jënd essence jox la, parce que jabar ji moo bëgg ma ñëw. Def na ko ay yoon ay yoon ay yoon ay yoon. Dama ñëw foofu yenn fa ñu añ, bu ñu paree noonu la ñuy taxee rek ñëw ci camp bi. Xam nga ñooñu c'est ñooñu après du woon après bëri bi moo leen di boole quoi. Ba tey même fu ñu mën a nekk ci àdduna bi sax, après ngay déggante ak ñoom, di gisante ak ñoom, parce que da ngeen amoon relation bu du mbër bi moo leen.
Mais Boucar, booy bi lu muy nettali nii, dama jàpp ne Lansar famille la woon. Parce que ñi mu fi tudd ñëpp dem. Léegi dafa mel ni dafa xaw a sooxe wala.
Boo seetloo nag, pratiquement écurie yu bëri looloo ko nar a tas. Maanaam ay mbër dañ nekkaan si écurie, yéenante. Doon benn. Ku nekk wàcce sa bopp. Mais léegi da ngay dugg si écurie yi, booy bu bëree deux combats, trois combats, def sa bopp star.
Vedette.
Def sa bopp vedette, def sa bopp ne yaa moom koñ wala yaa moom écurie bi. Loolu aussi da ciy joué. Tey peut-être mag ñi la fa jiitu, say doyen tey, say kilifa ci écurie bi sax tey, amaana tey cër bi war wala respect bi war sax doo leen ko jox. Considération bi war doo leen ko jox, parce que da nga naan maa ngi bëri te bëriwul, maa ngi stade bi demee noonu. Loolu bokk na tey ci liy tas écurie yi. Su ko defee nag, bu dee yenn garant si sumaan yi nag wala yenn grand yi nga xamante ni tamit mooy loolu, ah dañuy kul jàpp seen self, jàpp seen jàmbur. Mais yaakaar naa tey li ñu naan mbooloo mooy doole. Te Tigre tey ak lu mu xew tey si le fait que mu nekk ci écurie tey, am expérience tey, am lu mu dund ci làmb tey, te nee nañ tey nit lu mu la ëppale expérience tey am mën na la si jëriñ si dara. Te yaakaar naa tey devoir booy yi la tey ñu ñëw jël si ko. Rôle booy la tey ñu ñëw di ko côtoyer, rôle booy yi la tey ñu ñëw xam ne kat ñoom ñoo soxla, ñoo nekk ay ndaw tey, am lu ñu yittewoo tey. Te peut-être Tigre suñu grand la, certes bëriwul, mais nga koy jëli. Au moins sax la fekk ñi di ko gis sa côté sax mun na ko andiwaat tey ba Tigre bëri, te loolu tey day nekk tey vraiment partenariat gagnant gagnant boo xamante ni tey ñëpp a si jëriñu.
Dembélé.
Waaw, loolu
avant ñuy dugal le grand.
La grande bibliothèque ambulante.